Maa ngi ñaanal sëñ Modou Bane sama sëriñ bu baax bi. Lu ma am ci kër maam Cheikh Ibra rek, ginnaaw Yàlla ak sëñ Touba moo ma ko may. Sama sang bi maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla ak sëñ Touba tax lu mu bëgg a liggéey ci yoonu maam Cheikh bi, yal na ko Yàlla def. Léegi nag dama fee am mbootaay bu jigéen boo xam ne mënuma leen a woon ñoom ñëpp, waaye nag am na ci ñu bari ñoo xam ne mën naa leen a sant, ndax ginnaaw Yàlla ak sëñ Touba ñoo ci ak ci cere ji. Ñoo ngi ci cere ji, ñu ngi root, ñu ngi toog, ñu ngi goor, ñu ngi goor, ñu ngi wol ci doole sëñ Touba. Maa ngi koy yaay day
Yaay Ami, jàkkaarloo ak man.
Ak say seen.
Yaay, jàkkaarloo ak man, yaay Ami.
Da ngay jàkkaarloog moom.
Mbooloo mi daal mënuma koo woñ, waaye nag maa ngi ñaanal ci doole sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra, lu ñu liggéey ci yoonu maam Cheikh Ibra bi rek, yal na leen ko Yàlla barkeelal. Man nag yoonu kër sëñ Touba bi, lu ma ci am, yoonu maam Cheikh bi, lu ma ci am rek, ginnaaw Yàlla saa sëriñ ma ko may, ndax moo ma indi woon.
Daal yi dañuy alamaane de, am na foofu boo fa yóbboo daal yi ñu alamaane.
Di liggéeyal sëñ Talla ba mu wàcc ak liggéey, man sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ay gi nag neex na, yokku na ko, ca kanam rek la jëm. Ba man de li dale Mboyeen ba Touba ba Njaakaar ba sunu dëkk, maa ngi leen di ñaanal ci doole sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra. Lu ñu mën a liggéey ci doole maam Cheikh Ibra ji, yal na barke.
Amiin.
Nun nag lii nu def dañu koo tam, ndax sunuy maam de ba ñuy jébbu dañoo jiitaloon seeni xar ak seeni béy ak seeni nag ko seeni ko jox. Boo déggee turu Tuube Baan de, looloo waral Tuube Baan. Ñun sunuy maam dañoo gàddaayoon. Mboyeen lañu dëkk, waaye dañoo gàddaayoon soxla Tuube. Looloo tax ñu naan Tuube. Tuube nag sëñ Bada Baan ca newoon ak maam Abdou. Ba ñu ca jógee nag, sëñ Modou Baan mi nga xam ne sëñ Amdi Fall nee na sëñ Modou Baan jëfe ndigal te ñeme ko. Sëñ Modou nag ñoo ngi koy ñaanal ak mbooloo, yal na ko Yàlla ak sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra. Lu mu bëgg a liggéeyal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda bi, yal na ko liggéey. Jigéen ñi nga xam ne ñoom laa àndal itam di fi toog, ndax dama fi toog liggéeyuma, waaye ñu ngi liggéey. Lu ñu liggéey ci yoonu maam Cheikh Ibra wi rek, yal na leen ko maam Cheikh fayal ko defal leen taw. Bàyyiwuma kenn nag, beddiwuma kenn, xajiwuma kenn. Képp koo xam ne yaa ngi ci sunu waañu cere bi, yal na la maam Cheikh jàppale. Waaw, ci darajaay sëñ bi ko maa ngi ñaanal nag saa sëriñ. Jërëjëf, sant nanu, gërëm nanu, yaakaar nanu, kontaan nanu. Sëñ Amdi Modou Mbenda yal na fi yàgg ak doomam ak maam Cheikh.
Amiin, Amiin, amiin.
Yaay booy, yaay booy, kàddu yi rafet na.
Ma ne ko sa wax rafet.
Lii rek mooy li nga xam ne moom lañ doon sàkku ci yéen. Kàddu yi rafet na lool. Ngeen nekk ci waañ bi di liggéeyal maam Cheikh Fall nii. Soxna yi ñëpp a ngi nii, ñëpp ñoom ñëpp ñoo ngi nii laxasaayu doon ay dëgg-dëgg yaay Fall. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Fall Pro TV, ngeen xam ne image yi ñu leen di won, boo déggee li nga xam ne mooy yaay Fall, lii mooy yaay Fall. Mais yaay Fall doonul sol ay yére góor, sol ay kurus naan yaay Fall laa. Yaay Fall nii lay mel. Yaay Fall yaa ngi nii di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, nekk nii ci waañ bi, ñëpp jàpp ci liggéey bi, ñëpp jàpp ci ndogu li, di liggéey, di yott ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Yaakaar naa ne daal booy wér ak yaay Fall, lii mooy yaay Fall. Kon yaay booy, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, c'est ça. Waaw, waaw, amiin, amiin rek si waaw. Waaw. Ah, Fall Pro TV, Fall Pro TV. Waaw, seen YouTube la. Asalaamaaleykum waa Fall Pro TV, ñu ngi
Nekk Maam Jaara kàkk la kàkk.
Maaleykum soxna si Fall. Bisimilah baax Fall yaram. Bisimilah. Bisimilah. Salaamaaleykum. Waa Fall Pro TV waaw. Asalaamaaleykum. Ah Badiane, Badiane, bëgg nañ nga barkeelu ci de. Waaw, bëgg nañ nga barkeelu ci de. Waaw, waaye nag waaye il faut nga barkeelu nag Badiane. Waaw, li ngay wax dongo yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey liggéey bu rëy bii ci kër Cheikh Modou Fall Mbenda. Waa Fall Pro TV dañoo taamu say kaddu loolu yaay booy bisimilah. Fall yaay Mbène, yaay Mbène Fall, bisimilah yaay Mbène, bisimilah, bisimilah yaay Mbène, bisimilah. Sa sa waaw, jërëjëf yaay Mbène Fall, sant nañu baax a baax a baax, jërëjëf. Lii mooy li nga xam ne moom lañ doon yéene daal ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal seen maam si Ibrahima Fall Lamp. Waaw, kii di yaay Mbène Fall moom moo doon waxtaan léegi ak doomi Sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda. Ñoom laa fekk ñu toog ci suñu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi di liggéeyal seen maam liggéey bu rëy bii. Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum soxna Ndeye Fall, salaamaaleykum soxna Ndeye Fall, salaamaaleykum soxna Ndeye Fall, soxna Ndeye Fall, soxna Ndeye Fall, salaamaaleykum. Waaw, waa Fall Pro TV ñoom ñoo leen nuyu si di seet liggéey bu rëy bi ngeen di liggéeyal seen maam, bëgg ngeen baaxee ñu ci. Bisimilah.
Liggéey bi nag moom dem na foo xam ne moom yaakaar naa mosu fa yegg. Ñu ngi koy sant nag sëñ Fall Mbène lépp moom. Jërëjëf, ñu ngi sant soxna yi ñu àndal liggéey bi bu baax a baax, jaajëf.
Jërëjëf soxna Ndeye Fall, kontaan nañ bu baax ci kaddu yi, kaddu yi rafet na lool, mën nañ ko dégg, jëriñ ngañ ci it. Loolu rek lañ doon sakku Fall yaram, yal na ngeen yegg, yal na ngeen wér, barke Maam Sera Fall. Lii mooy li nga xam ne daal moom loolu lañ taamu ci yéen, liggéey bi ngeen liggéeyal seen maam nag, yal na ko Serigne Touba nangu, barke Maam Sera Fall. Ngeen jëf Fall.
Waa kër sëñ Modou Mbenda Fall.
Sëñ bi fa taw ma bàyyil ba pare.
Ah, waaw.
Salaamaaleykum Baye Fall, siyaare naa leen. Waaye yéen a ngi ci liggéey bi de. Waa kër Cheikh Modou Fall Mbenda. Waaye yaakaar naa moo nekk ñii, ñoom ñoo yore vert blanc yi. Bismillah baala.
Maanaam sëñ Cheikh Aliou Fall. Sëñ Cheikh Aliou Fall, jërëjëf. Maanaam sëñ Cheikh Aliou Fall, jërëjëf. Jaaraama Fall.
Ak sa jaa ngeen jëf Fall, kontaan naa noonu la. Waa leen góor, lii de laa nangu ci Baye Fall. Waaye ne ab Baye Fall nga, ku la gis di bëgg a doon Baye Fall, yaakaar naa loolu taxul ñuy wax Baye Fall. Kon yéen ñii nga xam ne yéen laa gis nii, ngeen doon ay Baye Fall yu civilisé, yu nangoo liggéeyal Cheikh Ibra. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi woote woo Baye Fall wala nga bëgg a doon ak Baye Fall, war ngaa mën a roy ci jën yii. Ab Baye Fall yaakaar naa ne day civilisé, ab Baye Fall yaakaar naa ne day sell, te macha Allah gis nañ loolu ci yéen. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen di gërëm. Jaa ngeen jëf Fall. Leen góor. Salaamaaleykum Baye Fall, di siyaar baax Fall. Bisimilah. Waaw, fekk nañ leen fii ci ndogoy kër Maam Serap Fall yi, di leen di sant, di leen di gërëm, te di leen di laaj nag liggéey bi ngeen di liggéey, nan ngeen koy jàngate bu baax a baax, ak lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy wootoo ak Baye Fall te reere ak Baye Fall. Moo tax ñu ñëw fii tey, ñun waa Fall Pro TV, fas yéene bokk ak yéen liggéey bi, ngeen gën ñoo baaxee ci li nga xam ne mooy ndigalu Maam Serap Fall bi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di wax ne maanaam ñi nga xamante ne nii ñooy mbokki taalibe yi, ñu ngi ci liggéey bi, liggéey bi nga xamante ne nii ci Sëriñ Fall la sosoo, ca la tàmbalee ñu di ko doxal ba bés bi tey. Kon nag rafet naa njort ne buñ ci nekkee itam wéyal na ndigal li rek. Kon nag ñi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ndigalal sëriñ bi, ak di soññ ñi nga xamante ne nii jotuñoo yegg si itam ñu yokk ci pas-pas rek, te xam ne yoon wi moom ay mbiram yombul. Kon nag képp ku ci nekk war ngaa xam ne Baye Fall moom bu jullee ko war sax moo gën a yomb doon Baye Fall. Kon nan yokk pas-pas bi te yokk positif bi te wuy si ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Ndax loolu rek laa ci amoon loo xamante ni maa ngi ko ci wax. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi di jàpp ci liggéey bi. Xam ne lii rek mooy yoon bi. Yoon wi moom du ay wax, jëf la. Jëf jooju nag dafa doon loo xamante ni képp koo xamante ni aju nga ci Maam Cheikh Fall, li nga ëppale jëf ji moo am solo, mais ëppale wax ji. Wax ji moom sotti na suñu bopp. Jëf ji daal la ñuy gën a taamu. Yal nañu sëriñ bi dimbali boppam. Ñu ngi sant ñëpp, di sant suñu wasila Modou Fall moom Serigne Fallou Mbacké. Di sant mbooleem waa kër Serigne Modou Fall Mbenda ñëpp, di leen jaajëfal, jëwriñ ñëpp ñu ko mën a liggéey bi teg ko ci seen loxo, muy Serigne Ndam Talla Fall ci rakkam yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom may leen kattan ak wér ba ñu yéene liggéeyal seen maam ñu yeggale ko ci ni ñu ko bëggee, ànd ko ak ñun taalibe yëpp ci daraja Maam Cheikh. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal yokk ca kaw ca kanam.
Ak sa jaajëf Fall yaaram, sant nañ baax. Wax dëgg ca la kàddu yi rafet na lool. Li nga xam ne moom lañ doon sàkku, xam-xam bi, muy xam-xam bi ak leeral bi, wax dëgg ca la am na solo lool. Jërëjëf, yal na la Yàlla suñu borom fay ci doole Sëñ Fallu Fall moom Sëñ Mbàkke moom Cheikh Modou Fall Mbenda. Kontaan nañ baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Jëkkër nii la diise.
Ñu ngi yor ma nag. Waaw, booy jël nga jël kenn.
Ndam mi ngi ci biir kii.
Waa leen kumba, waa leen góor.
Salaamaaleykum Baye Fall. Siyaar naa leen Fall Ndiaga Yaram.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, ki ma jàkkaarloo nii nan la tudd? Mooy ki ma jàkkaarloo nii, Baye Fall bu rafet bi ma jàkkaarloo nii.
Waaw.
Waaw, moom laay laaj turam.
Waaw, man Modou Diagne laa tudd.
Modou Diagne.
Waaw.
Modou Diagne, dañ leen a fekk fii ci kër Maam Serap Fall.
Waaw.
Ci kër Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifay Maam Serap Fall ci jamono bii.
Waaw.
Ñu gis ngeen di def ay ndogu yu fort. Waañ bi sax su may boo man la, ñun ñi nga xam ne ñooy wér mënuñ koo jeexal. Ñu bëggoon rek ngeen gën ñoo baaxee ci li nga xam ne lan mooy taxawaayu Baye Fall ak Baye Fall nan la war a mel. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Baye Fall moom lii maanaam ñun moom lii la ñu am. Waaw, liggéey, ñun moom liggéey rek la ñu am. Waaw, jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, ñun moom saa bu ndigal jógee rek ñun ñoo nga ca, loolu mooy wàllu Baye Fall. Waaw, ñun moom amuñu lenn lu dul déglu ndigal, saa bu ndigal jógee rek ñun ñoo nga ca. Waaw, liggéey, jaamu Yàlla, waaw, loolu la ñu xam ñun Baye Fall. Waaw.
Ndax ku la teg, comme Yàlla daa dogal ñu teggil ñu woor, teggil ñu julli. Waaw, kon liggéey la ñu sant, liggéey la ñu sant. Ñun moom loolu mooy suñu rôle, ñun Baye Fall. Waaw, liggéey. Ndogu yi moom vraiment ren ala daw na. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñu wasila, waaw, Sëñ Amdi Modou Mbenda, mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ba li mu naal yëpp Yàlla dogal mu àggale ko ci jàmm ak salaam ci barke Sëriñ bi. Waaw.
Waaw, jërëjëf Diagne, kaddu yi rafet na. Xam-xam bi nga xam ne moom lañ doon sakku, suñu Borom dogal na. Leeral yi rafet na lool. Nii rek mooy li nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Jërëjëf. Salaamaaleykum Fall Baye Fall, siyaar naa leen baax. Waa Fall Pro TV ñoo ñëwoon bokk ak yéen liggéeyu Maam Cheikh Fall bi, di leen di laaj yéen ñi nga xam ne yéen lañu fekk fii ngeen nekk ci liggéey bi. Gis naa nag ngeen toog, xaw ma da ngeen a sonn, xaw ma nan la demee daal Fall Ndiaga. Waaw, te nag wax dëgg Yàlla rafetlu nañu taxawaay bi ngeen xam ne maanaam moom ngeen taxaw bu baax a baax. Fall yaram, bisimilah. Bisimilah. Boo déggul olof rek, boo waxee ci séeréer it day jàll. Waaw Baye Fall, jaajëf Fall yaram, sant nañu baax. Waaw Baye Fall, wo fa nene kam bugo lay fa mi, yaam kene ka ref ka andoona yee ka waro layel fog we, a layel we andoona yee den mbug yo Baye Fall to andiro ne Baye Fall a wata pour te mbaago ñaaƴ a jofiid no Cheikh Ibra. A reta koy mbind Serigne Modou Fall Mbenda, tom ga nuun wene nu ndefo foges e um ga a keen ake moso lool, um ga ne andoona yee nene laxasaayooyo to o seereer ka moso andel no fula. Um bugo i mbecekoor xa ɗelem no ka andoona yee ka fog no leeran, ka andoona yee ka i mbarno leeran o fog in seereer we andoona yee ka Roog a dogal tam o andeero me njofna yo. Ndaa képp o kiin oxu andoona yee refa me rek, o waro waago numtu jofiid no mbind Cheikh Ibra, ande mu waagoona ref to refiro mbind Cheikh Ibra rek, parce que ka o ne te laytanoyo rek ka o nan we ka o moƴ daal. Njoko njal, bismillah. Waaw. A joka njal koor o maak, foogaam ee nene daal a mosa. Xa ɗelem axene te i taamuɗuyo pour mbaag no njotliyo we andoona yee den ndef fog in. Njoko njal. Salaamaaleykum Baye Fall. Baye Fall Ndiol.
Waaw.
Mbaa jam a jegay mene? Nu siyaare a nuun de. Waaw Baye Fall, bismillah. Waaw, nu siyaare a nuun de, nuun we andoona yee nuun ndef xa Baye Fall liggéeyo mbind Cheikh Ibra, a refate koy no mbind Cheikh Modou Fall Mbenda. I laamto nuun pour nuun we andoona yee nuun o laxasaayu moƴo ngoorgoorlu, mbaago moƴo nqembanda to laxasaay ke ando ne Baye Fall a ñaaƴtel. Ke taxu i ngaro na nuun xane pour mbaxtaano fa nuun, pour nu moƴo mbaago leeral o fog we andoona yee ka Roog a dogal xaƴa te yooɓo kafel no ka andoona yee andeero ka te refna. I mbugo koy te mbeto a kid den, a mbeto nof den, a ande Cheikh Ibra rek ref me. Njoko njal, bismillah.
Jaajëf, jërëjëf Fall.
Yéen moom fu ngeen jógee?
Fall Pro TV. Fall Pro TV. Waaw, asalaamaaleykum Gora. Waaw, kii de dinaa ko sawar a jël parce que dinaa ko sawar a mën a laaj. Xam naa ne yaakaar naa ne maak moom la woon ca jamono yooya kër Cheikh Modou Fall Mbenda. Yow Gora Ndim, waa Fall Pro TV ñoo lay nuyu te di la siyaar. Bismillah. Akasa Gora, sant nañ la baax, kaddu yi rafet na. Xam-xam bi nga xam ne moom lañ doon laaj it, wax dëgg Yàlla suñu Borom dëggal na, leeral yi rafet na lool. Jërëjëf Ndim sax. Salaamaaleykum yaay booy, yow séeréer nga wala olof? Waaw, o seereer refo. Waaw, ino njoko nuun a njal no calel kene andoona yee ten njalano Cheikh Ibra a rewate ay no mbind Cheikh Modou Fall Mbenda, Serigne Amdy Fall Modou Mbenda e andoona yee Roog fe na cooxta a toqale te cooxna toqale nu ndefo mene njalo calel mosu. I mbugo laamto nuun ne calel kene njalo ndiiki nan nga'it yo calel ke ren kene te ref ke andoona yee te leyange bismillah. Waaw, jërëjëf, kaddu yi rafet na. Kon soxna yi ñoo nekk nii ci mbaar mi, gis ngeen soxna yëpp a ngi nii ci mbaar mi di liggéey, kenn toogul, ñoom ñëpp ñee ñëpp képp ku ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, amul ndaw amul mag. Kon yaakaar naa ne liggéeyal Maam Seera Fall amul ndaw amul mag, ñëpp a ci maase. Ci liggéeyal Serigne Touba it amul à la traité, boo magatoon booy raamee tam ci ngay nekk ba ba ngay faatu rek. Lii daal la ñu gëm ne mooy Baye Fall. Ñii nga xam ne mooy soxna yi nga xam ne ñoo toog nii ci mbaar mi, gis nga ñii ñu ngi jàpp ci soble bi, ñëpp ku nekk yaa ngi jàpp ci dara, kenn bëggu koo bàyyee kenn. Ñu fas yéene koo liggéey ba mu rafet, ñu yot ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, moo ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba. Waaw, kon yaakaar naa liggéey bi rafet na. Kon ñii daal Mooy li nga xam ne moom rek la Baye Fall di def, moom rek moo war ak Baye Fall liggéey ko mu sel rafet mel ni mu war a mel. Yaa ngeen jëf Fall. Salaamaaleykum sëñ bi Fall. Waaw Fall, man de ci yow laa jëm si sax Fall Ndiaga. Waaw, salaamaaleykum Fall yaram. Waaw, mel na ni yaa nekk ci waañ bi de. Waaw, di liggéey. Waa Fall Pro TV nag ñoo ñëwoon tey gi bokk ak yéen liggéey bi. Bëgg ngeen gën ñoo baaxee li nga xam ne fa la Baye Fall wala teg tànkam ba kenn du ko xas, ak li nga xam ne noo la Baye Fall war a mel. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy sakku Fall Ndiaga yaram. Te yow nga nekk maam Serap Fall, nekk setu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu fekk la nii nga laxasaayu doon ak taalibe, nekk ak dongoy ci waañ bi. Bisimilah Fall yaram.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Baye Fall moom ci waaj jàpp naa
Jërëjëf Fall yaram, kaddu yi rafet na. Lii rek mooy li nga xam ne moom lañ doon sakku. Jërëjëf, kontaan nañu baax a baax.